Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ixwaani wa ahbaabi fillah wa fi rasulillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa diine yi, sunu kilifa lislaam bi ak tarixa bi. Yal na Yàlla fayal nu leen. Di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa fa tabaarakallahu, di xalifa bi, di Cheikh Seydi Aboubacar Sy Ibn Alhaaji Mansour, di ko ziyaara ak mbooleem njaboot Seydi Alhaaji Malick yëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Di nuyu mbooleem tarixa yi yëpp fa tabaarakallahu, moo xam akabiru hazi tariqati tijaniya, ndax la budda min taazimi kulli muqaddamin min al insi wal jinni. Cheikh Tidiane moo ni ormal leen bépp muqaddam ci tarixa bi, moo xam nit la wala muy jinne. Looloo tax dañuy nuyu waa Medina Baye, waa Léona, waa Kaneen, fa tabarakallahu, Medina Gunaas, ñëpp rek, kilifa tariqa bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu itam tariqa yi bokk yëpp, tasawuf bi, Touba, Njaasaan, Canaba, fépp rek, bu nu limee dañuy juum. Di nuyu nag waa télé bi yëpp, directeur bi fa tabarakallahu, ak Bouba Ndour fa tabarakallahu, ak Haj Pape mi ak Pape Cheikh mi nga xam ne turandom la ñuy waxtaane. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may nu dégg, parce que Cheikh Tidiane, Seydi Pape waxtaane ko dafa nekk lu diis, parce que nitu Yàlla yi dañuy toll foo xam ni bu ñuy départ ci seenu juddu dañuy nekk abqariyun. Te Cheikh Tidiane bi muy nekk abqariyun daanaka 20 ans la am, waaye bi muy nekk ci misère nekk na ko 26 ans, nekk na ko ci misère, parce que loolu ñoom dañ koy donn, ndax yaayam bi ko meññ ak baayam ñi ngi dee ci benn bis ci feebaru taawun. Gannaaw bi mu juddoo moom Cheikh, ci calendrier grégorien bi diñ ko jàng 1150 ans, 1150 ci année boobu di tolloog 1737. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko ci miladiya. Waaye da ngay xam rek ni Cheikh bi muy nekk ci abqariyun ba bi muy nekk ci misère bi, loolu lu nu doon la ci yonent yi, ndax yonent Yàlla Nuux lañ ko doon ne moom ngay dégg ñu naan Moussa wi yun, Nuuxi yun. Foofu da ngay gis kon ni Isa wi yun, parce que yonent Yàlla Isa jaar na ci misère bi moom itam. Te gis nga ko 33 ans lañ ko rey. Zakariya, laqad samia Allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqir wa nahnu aghniya wa naktum ma qaalu wa qatalu anbiya bi xayri xaq wa naqulu zuqu azab alxariq. Kon dinaay wax ni misère mooy départu bépp góoru Yàlla, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nekk ab xariyun 25 ans, fi mu déparé ci misère am moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko presque 13 ans yi nga xam ne ci la amee fatxu. Waaye lu jiitu 13 ans yi, kon yonent bi nekkoon na ci misère presque 40 ans, nekk na ko ci misère ba ni mu gàddaayee jógee Makka daal di dem Madinatul Munawwara, foofu la ko Yàlla defale fatxu. Yonent Yàlla Nuux 950 ans ci la dund ci misère, ñi di ko xas, di ko saboote, daanaka mission sax Iblis ni mu ko doon yàqale. Loolu nekk na ko di ko muñ 950 ans, mu nekk ko ci misère. Kon 50 ans la am fatxu gannaaw tuufaan gi. Kon nitu Yàlla yëpp, amul benn nitu Yàlla booy lim ci maam Seydi El Hadji Malick, moom El Hadji Omar Fouti, maam borom Touba, nitu Yàlla yëpp ku ci nekk da nga jaar ci misère. Waaw, ñun ñi nga xam ne nag fa tabaarakallaahu, ñoom du ñuy suñuy borom, waaye nag du ñuy suñu morom. Kon ñoom it fi ñu jaar, ñun it danañ jaar foofu, parce que ñun ñoo leen bëgg a rey. Ku bëgg a rey nag sa waay, da ngay dund li moom li mu doon dund. Looloo waral nag waxtaane Cheikh na Cheikh nekk na loo xam ni dafa nëbb boppam, ndax bi mu joree maqaama xatmiya kenn mënatul gis Cheikh, kenn xamu ko. Loo tax ñu tudd ko al maktum, ki nga xam ne xamaluñ ko sax boppam. Kon ñun li nu mun a roy ci moom mooy jikko yi nag lanu mun a waxtaane pour ñu mun ci am njariñ, ndax at tariqu zikrun wa muzakaratu wal axlaaq. Dañuy wax ni tariqa yoon la woo xam ni dañ ciy fàttalante jikko yi, te jikko la Yàlla tagge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax sànq Pape Cheikh mi ngi koy wax, mu ni bu nu xoolee jataay bi rek dinañ xam ne tey danañ xool, dana bëgg ci Seydina Cheikh. Mu ne ko waaw, parce que tubaab bi wax na ko, les âmes honnêtes ne se cherchent pas, ils se retrouvent.
Waaw, les âmes honnêtes ne se cherchent pas, ils se retrouvent. Kon foofa ngay xamee kon ni Cheikh nekkul koo xam ni dañu koy tànn, déedéet. Cheikh Tidiane yi dafa nduru turandoom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp yonent bi la. Parce que wax na ni ni ma mel ak yonent bi, sama ruux ak ruuxam mi nga mel ni comme ñaari baaraam yi nii ñu mel, noonu la mel ak noonu laa mel ak rasulullahi. Moo tax ba benn mag duggee xalwa ni dafay laaj Cheikh Tidiane yi fan la toll ci rasulullahi, mu dugg xalwa gis Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, yonent bi uuf ko ci luppam, teg boppam ci luppu rasulullah, gisul Cheikh Tidiane, mu tiit. Bi mu ko waxee Maam El Hadj Abdoul Aziz, dani ko demaatal ci sa xalwa, boo gisaatee rasulullahi nga laaj ko ana Cheikh. Foofu la ko laaj ni ko ana Cheikh, mu ne ko mi ngi sama biir deret fii dam bi. Looloo tax Cheikh Tidiane kenn mënul wax ci moom, kenn mënul wax ci moom. Moo tax bu ñuy wax ci moom rek dañuy ñaan Yàlla defal nu dégg ci li ñuy tuddee man lahu uznun waa'iya. Ki ku amul nopp dégg rek doo mën a accepter Cheikh, parce que Cheikh moo ko wax, da daan wax ni ngeneelu tarixa bi bu leen ko sax di ko waxtaanee, waaye danoo toll ci jamono boo xam ne ñëpp benn lanu. Ndax maam borom Tuubaa wax na tarixa yëpp ci Yàlla la ñu jëm, moo xam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, moo xam Cheikh Tidiane, min akabiri awliyaa i tarixati. Looloo tax nag ñu am sañ-sañ wax ci, waaye bu du woon loolu duñ ci sax wax, parce que dañuy jàpp rek ni féete aayul waaye bu ko ñaaw. Waaw, féete aayul waaye bu ko ñaawal. Kon jamono bi ñu toll noonu rek la ñuy doxee ci Sénégal. Te loolu nag pour ñu mun ko dëggal dëgg dëgg dëgg, il faut que ñu xam ni famille lu am doole ci gaay Yàlla yi. Moo tax Yàlla bu dee indi tànneefam fi mu ko war a jénnee, day nekk ci famille boo xam ne famille bu yëkkatiku la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydi Hadji Malick waxe ci xilaas min xiiratil karam lil xiiratil karami. Noonu la Cheikh na Tidiane ama ay maam, maam yu tedd yu ko jur, maam yoo xam ne yu sell na. Te kat li tax nga gis ni léppam dafa yéeme, dégg ku dégg alxuraan.
Ñu la bu baax, nañu xool, nañu ma xoolal micro bi pour kaddu yi mën a leer ci téléspectateurs yi, ndax oustaz sëñ Mansour mu ngi ci point bu am solo. Mais cat moo ci dugg léegi. Ma ñaan techniciens yi ñu xoolal ma micro bi très rapidement, ndax Sénégal yëpp ak àddina ñu ngi concentré wu ci tàmbali gi nga xam ne def na ko. Ñu jagleel waxtaan bi tey Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Waxtaan wi nag day doog tàmbali. Voilà, defe naa léegi baax na, kon ñu àggali.
Waxtaan ci moom dafay nekk loo xam ne lu diis la, waaye nag diisaay bi du dara, nit rek la nag. Waaye nag laa huwa kal bashar, yemul ak nit ñi nag, ndax loolu moom laa huwa kal bashar, loolu xam nañ ko. Ndax min kulli wasfin hamidin haza abdallah tafdil boobu Yàlla defaloon yonent bi, parce que yonent bi dafa amoon junni jukko, junni jukko yoo xam ni moom rek moo ko attanoon, ba ci la ko Yàlla taggee. Bi mu fi jógee nag, junni junni jukko yooyu bi ñu ko def examen, bi ñu defalee examen awliya yëpp, benn awliya rek moo ko attan, muy Seydina Cheikh.
Cherif il Fatimi.
Wa bi saaxibi xaataami xaatimul anbiya fam dana ala rabbi xusnul xitaam. Loolu tax na Cheikh nag loolu moom am yëpp jikko moo ko ko may. Jikko jooju nag moom la nit Yàlla yi doon roy ci moom, parce que dinaa leen wax ni leen yoon ku ci nekk moo xam looy wut la, dafa am lu ñuy tudde gaayatul xast. Il faut nga am jubluwaay doytal li ngay jublu lan la, parce que doo ñëw rek toppandoo rek, parce que al aqilu la yataqalladu bi taqlidin bal bi ixtiyaari kulli ma yumkinuhu. Waaw, ku am xel du toppandoo. Doo ñëw rek fekk sa baay lii la toppoon rek nga topp ko, déedéet. Da ngay xam lan moo taxoon sa baay topp loolu.
Topp loolu.
Waaw, looloo tax mu ni moom ay mbiram nekkul loo xam ni da ciy propagande, du loo xam ni day doxe ci pexe de, parce que jamono bii ñu toll nii pexe rek mooy xëcc nit ñi. Waaye moom doxewul ci pexe, ay naaya rek la. Yàlla lay jagleel rek, baaxe la rek nga ànd ak moom. Parce que nit Yàlla da ngay ànd ak moom ngir jaamu sa borom, loolu rek lañ leen doyee. Bu weesoo loolu nit lañu nag. Waaye nag li tax dunu nit moo tax lu tax ñoom dunu nit, looloo tax nag ñun ñu ànd ak ñoom. Du ñuy suñuy boroom, waaye duñu sunu moroom. Lu tax? Parce que Jaamu Yàlla ak zikkar dafa metti. Seydi Pape, zikkar day dajji nit, day dajji nit. Zikkar dafa metti. Koo xam ni gis nga li mu dund ci Abi Samaun, guum nga mu jëloon yeew ko ci baat ba ngir bañ a nelaw. Loolu keneen ku ko fi tànte am na ay nit yu doon toppandoo di ko jéem a def. Am na koo xam ne ba mu defee fa leen ko fekk mu dee. Waaw, xoj boppam, rawaani xoj ko. Kon da ngay xam ni am na loo xam ni ku ko Yàlla defal rek jagleelu Yàlla la. Kon boo buggee noppaloo rek da ngay xam ni nit Yàlla yi li nu am jagleel la, Yàlla moo leen ko jagleel ngir rek ñu ñëw sauver xeet wi. Parce que danoo ñëw pour xettali xeet wi. Parce que yonent bi moo ni woon mu jëm jamono dana am mandarga yuy feeñ, mooy dootul am ci kaw suuf kuy tudd Allah, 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 ñu koy tudd dootul am. Loolu nag dolli ci dogalu Yàlla, ci la Yàlla inde Cheikh pour mu nekk nag xettal, pour xettali xeet wi. Looloo tax laa ilaha illallah bi ñuy zikkar dafay dolli ci kulliyaat yi. Man dinaay wax ne kulliyaat yi ak tafsilaat yi loolu moo leen teqale, parce que kulliyaat yi ñëpp ko bokk. Boo bëggee noppalu nag saxal ci kulliyaat yi, te kulliyaat yi mooy subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, nga sax ci bismillahi rahmani rahim, la ilaha illallah, allah allah, yooyu ñuy kulliyaat yi. Yooyu mooy li ñu composé, nga xam ne dara doo la ci lor. Waaye bis boo ñëwee ci tafsilaat yi nga xam ne dañ koo détaillé, te Yàlla wax ni walillahi asmaul husna fad'u biha. Yàlla dani bu ngeen bëggee dem leen ci détails yi, détaillal naa leen sama bopp. Man may Allahu, may Rahmaanu, may Rahimu, may Maliku, may Qudduusu, may Salaam, nga topp ko ba 99 tur Yàlla yi jeex. Loolu Yàlla daf lu ci détaillel. Moo tax bu ci nekk tur wu ci nekk rek xajul ci nit. Tur wu ci nekk xajul ci nit. Parce que bi Yàlla bindee lu wow ak lu tooy ak lu sedd, yaa ngi dégg, ak lu tàng, dafa jël tur yooyu yëpp du tàng taan matière yooyu yëpp, Yàlla anasir yooyu Yàlla da koo jël dugal ko ci biir asmaa wala al xusna yi. Loolu te tur Yàlla yi diis. Moo tax boo buggee noppalu da ngay yem rek. Xam nga boo dul sëriñ, buggoo dem ci kaw pour xam la xew ca biir, jëru ko. Am nga ñu la demal kay, yow la ngaamul ci ñoom rek, jarul ngay dem. Waaye Sénégal danoo toll foo xam ne léegi ñëpp ñoo bëgg a dañ kumpala ca kaw. Ca kaw nag Yàlla da koo def ay lu ko tuddee, dafa am ay feu rouge. Am na foo xam ni famille bi nga bokk tax, say maam am na lu liggéeyul, moo tax foofu doo fa àgg. Waaw, loolu nag foog ñu delloo si waat ko. Kon dañu yem rek fa tabaarakallaahu fi nga xam ne foofu la sunu fit yem. Li ci des nag ñu bàyyi nit Yàlla yóbbaale nu géew. Ndax dinaay wax ni Cheikh Tidiane yi jàngale na ci ay secret. Wax naa ko, ma ni leen Cheikh day li ko Yàlla defal, leer gi ko Yàlla defal ak laabiire gim laabiire awliyaa yépp ñëpp, Cheikh mooy escalier bi mu leen jaarale. Parce que dafa am benn nit Yàlla ñu laaj ko ni ko: waaw góor gi, xam-xam bi nga am loola ko may, ndax ci nit moo la ko jàngal wala yow da nga ko doon wala foo jëlee xam-xam bi? Mu ne ko am na loo xam ne ci nit laa ko jëlee, ndax li lay nit di jox mooy escalier bi ngay jaar pour wuti ci sa borom.
Allahu akbar.
Moo tax kenn du dem te amoo kilifa. Loolu bàyyi leen ko seen xel, ku amul kilifa seytaane di sa kilifa. Waaw, bu nu bëggee daal am leer, yaa ngi dégg, su obscurité bii ñu sonal ba nu mun a am mbégte, nanu wut kilifa. Kilifa nag nekkul loo xam ne nag comme li xew ci jamono bii rek, dégg nga. Kilifa nag loolu lu doomu aadama li teewlu la ci diggante mook boroomam. Waaw, loolu nag pour nga teewlu ko ci sa digganteeg sa borom, il faut rek nga doxalee la Sukuraat Hakim doxale woon ak taalibeem ba Limines. Waaw, Baye Cheikh Diop mi ngi maa ngi ci waxtaan ak moom fan yee ca Caaroy, ñuy waxtaan ci Sukuraat ak Limines, parce que taalibeem la woon. Sukuraat woo ko ba mu ñëw, comme bugg na koo yeewi, bi mu ko jàngalee bugg na koo yeewi nag, bi mu ko defalee ba jàngal ko xam-xam ba mu nekk philosophe, mu bugg ko libéré, da ko woo jox ko benn mbuus, jox ko xaalis, ne ko boo demee ca marché ba jëndal ma fa yàpp wu fa gën a duuf. Waaw kay, moom la ñuy wax sukuraat. Mu ne ko jëndal ma yàpp bi gën a duuf ca marché ba. Taalibi ba dem ndugg yàpp ba gën a duuf. Lan la ndugg? Ay làmmañ. Jënd làmmañu nag yaag bëy yaa ya fa nekk yëpp ak làmmañu xar yi, def ko ci mbuus mi indil ko. Bi sukuraat yëkkatee mbuus mi pour préparer togg gi, mu ubbi muy ay làmmañ, mu woo ko, mu ñëw ni ko yow yàpp yu gën a duuf laa la yónni woon? Mu ne ko waaw, lii moo gën a duuf, gën a rafet ca marché ba.
Allahu akbar.
Mu joxaat ko xaalis, joxaat ko beneen mbuus, ni ko delluwaatal ca marché ba nga jëndal ma la fa gën a bon. Mu demaat ca marché ba jënd làmmañ ya fa des yëpp, defaat ci mbuus indil ko. Mu ni ko, mu jënd, mu ni ko yow làmmañ ngay ni wàddi te yàpp bu fa gën a bon laa la wax. Mu ni ko mooy làmmañ. Mu ni ko nag li ma la jàngal dégg nga ko, dama lay libéré. Ca la ko yeew yi mu dem, ni ko nag sa làmmañ na nga fexe ba téye ko, ndax la parole c'est comme l'eau, une fois versée ça ne se reprendra plus. Loolu la ko wax, di ko wax da nga koy peser, xamal li ngay wax, parce que boo xamul li ngay wax rek dana la alak. Kon nag Cheikh Tidiane mii nekkul koo xam ne lu waay neex wax ci moom, parce que gis ko yombul, gis ko ci gént rek yombul. Kon bari na ñoo xam ne ñi ngi nettali ci Cheikh di wax naan gis naa Cheikh démb ak Cheikh wax na ma lii, Cheikh wax na ma laa. Def leen très attention ci ñooñu, gisuñu dara. Waaw, ma wax la loolu, dara gisuñu ko. Waaw, Cheikh Tidiane yi daal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñëpp nag ahlu tariqa yëpp dunu ay nitu bidaa, ñoom ñëpp sharia yuun lanu, sunni yuun lanu, ñu ragal yàlla lanu, ñu topp sharia lanu. Li leen yàlla digaloon la ñuy topp, ñi me wunoo wax sax ci seen bopp. Kon lu leen nit di nettalil, ñun ñi nga xam ne ay jullit la ñuy def très attention ci li ñuy nettali nit yàlla yi léeg-léeg, parce que al insaan yaqta wa yasub, doomu aadama day juum ci nettali, waaye itam day ëppal ci li muy nettali. Looloo tax Cheikh dafa nëbbu boppam, moo tax mu nekk al maktum. Kon bu nu bëggee nag jariñu ci Seydina Cheikh, dañuy xam rek ni fi mu jaar ci wàllu misère ba bi mu demee Abi Samoon ak Jabalu Zeytun, Cheikh lam fa daj ba bi muy départ sax di bi papaam gaañu yaayam gaañu, fekk amoon na soxna.
Te bi ay way juróom di gaañu boobu ndaw la.
Boobu ndaw la, boobu am na 20 at. Bi muy départ nag pour wuti yàlla, booba amoon na soxna, mais dafa yeewi soxna si. Li tax mu yeewi ko mooy voyage bi mu bugg a def ak misère bi mu bugg a def, soxna si du mun a nangu coono boobu.
Du ko mën a nangu te du ko xaar bi dana yàgg.
Très bien, xaar bi dina yàgg te du ko attan. Ci la Cheikh nag dox nag di wëri góor yàlla yi. Ca la demee Tunisie. Avant Tunisie sax dem na Jabalu Zeytun, fekk fa benn góor yàlla, fa la jàngee tajwid Quran. Waaw, parce que moom bi nga xam famille bi mu bokk, wax naa la ne la ci Ayni Maadi, famille bi mu bokk dafa nekk famille boo xam ne famille xam-xam la. Ay famille bi mu bokk daal ñoom xam-xam la nu man. Moo tax bàyyee ma ko jàngal 7 at mu mokkal alquran.
7 ans.
7 ans.
Maanaam fi nit di dalee.
Fa kay.
Fa la mokkalee alquran.
Fa la mokkalee alquran.
وحوى بمرضاة العليم بسبعه القرآن والفرقان.
Waaw.
Sëriñ Babacar Sy nee na.
Gis nga ko, sëñ Babacar Sy wax na ko, nee na bi mu amee 7 at ci la mokkal alquran.
وحوى بمرضاة العليم بسبعه من مقتضى القرآن والفرقان.
Waaw, parce
Sëriñ Babacar Sy nee na.
Waaw, moo tax nga gis ni kon alquran mooy li nga xam ne mooy jiitu ci mooy tomb bi nga xam ne mooy jiitu ci xolu waliyu, parce que waliyu, parce que xol ni nga koy déggee mooy xol doomu aadama, xol fuaat. Xam nga bokkut ak xalbu.
Déedéet.
Fuaat mooy mbuus mi.
Mooy këmboot.
Waaw kay, këmboot bi.
Waaw.
Léegi nag day am lu koy bëtt. Moo tax leer gi bu alquran mooy bëtt ba nga xam ni góor yàlla bi day am lu ñu tuddee jazbu rabbaniya. Isa daqa shadru wali jazabahu an nuur rabbani. Waaw, parce que leer googu bu ko bëttee ba mu dugg ci biir installé rek, xanaas du ci mën dara. Mooy kon ñun li nu sonal, xam nga ñun xanaas moo nu xonal. Sunu maam Sunu maam aadamaa ko lekk.
Moo ñu sonal de. Xanaas mooy jax-jaxal xol bi.
Mooy jax-jaxal xol bi. Léegi nag ñoom loolu la leen di yàlla di njëkk a préparé. Alquran bi mooy dàq xanaas. Looloo tax alquran ñuy bëgg nga jiital ko ci sa doom, parce que boo ko jiitalee ci sa doom, dafa am nag benn waay bu leeru woon ndeysaan, dégg naa Ndar la nekkoon, ku reeru woon. Comme alquran wàcc na ko, moom itam bi muy am 13 at mu ñëw Ndakaaru nag, yàlla xiirtal ko nag ci taasoog fecc, mu topp taasu yeeg fecc yi rek. Waaw, moom koy sabar fu mu am maga fa, taasu fecc rek. Ndekete sa waay dafa mokkal alquran ba kenn mun la ko wax. Mun na ma daanak yàlla dogal fa tabaarakallaahu am ku koy suivre, ñu ne ay jàng daa am Ndar, mu jógee waat Dakar dem ca jàng ya. Ba mu demee toj jàng yi, sa waay ne ko waaye yow Dakar da nga koy toj, mais fii nga ñëwati toj ko, noo mënee lii? Mu ne ko am lu jiitu ci man muy alquran.
Allahu akbar.
Alquran bu jiitoo ci sa xol, lu la neex mun nañ ko gis nga koy def, waaye doo ko mujje. Moo tax ñuy naan mujj gu rafet. Yal na yàlla defal nu mujj gu rafet.
Amiin ya rabbal aalamiin.
Boo amee mujj gu rafet ñàkkoo dara.
Wallahi wallahi.
Yal na nu yàlla defal mujj gu rafet.